Seet si ma, gis naa ni xel mooy xalaat li jox xol muur du muur ñoo maawo. Le cœur a ses raisons que la raison
Mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, kenn ku ci nekk turam ak santam, di am contentement, di am mbégte delluwaat fii ci plateau Warkha TV, émission bu mag bi, émission Capo bi, émission bi nga xamante ni DJ Mame moo koy def seeni régler problème ya. Maa ngi nuyu ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuma kenn, rawatina ñi nga xamante ni ñoo tëdd ci lalu hôpital yi. Yàlla na saa borom saafara seen jàngoro ba nu jóg nekkaat seen yitte. Ñi nga xamante ni caabi da leen féete ginnaaw, maa ngi leen di masawu, yàlla na leen suñu borom jàppale ñu daal di jóge foofu nag ba nekkaat ci terrain bi. Loolu am na solo, maa ngi leen koy ñaanal bu baax a baax. Waaye di nuyu ñëpp, diaspora bi, bàyyiwuma kenn, Europe, Tugal, képp koo xamante ni rek yaa ngi safoo Warkha TV bi nga xamante ni nii macha Allah, moo di seen plateau bu yanj bi seet si ma, képp ku koy safoo, képp ku koy ndamoo, képp ku koy tiitaroo, maa ngi lay nuyu. Nuyoo baa ngi noonu. Léegi nag première partie baa ngi noonu, bu leen fàtte ne ndeysaan Capo bu mag moo ma seet si, mais damay dawal ba ci kanam doog leen wax gan gi nga xamante ni nii moo nar a ñëw pelloog man fii. Dina neex, dina yëngu. Ay ca déglul foofu.
Dem nga dem, dem nga dem ba mu yàgg ngay bëgg a soo.
Bàkk ba jib na, maa leen di bégal, Wally mooy way.
Dem nga dem, dem nga dem ba mu yàgg ngay bëgg a soo.
Déglul fii. Loo ciy bëgg a teg?
Jàppal nga su li la war sa wareef li la war mooy nga dem.
Ba tey maay bégal képp koo xamante ni yaa ngi bàyyi xel DJ Mame.
Diggante boo gis jàppalante dimbalante tax mu yaa.
Rawatina ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo safoo site bi Warkha TV.
Ci fit te teguloo ko lu dul sa bopp.
Ay ca Wally Ballago Seck mooy way, déglul foofu.
Saa bu yeewoo du nekk lu dul ci sa soxla. Il faut nga raw raw gëstu li la war sa wareef li la war mooy nga dem.
Damay faral di wax naan way sa wayu baay dara nekku ci, def nga li la war, déglul fii.
Soo defee li la war am li la war, soo deful li la war danga naan muus ni yàgg ni yasar.
DJ Mame.
Maa jigéen
Bàkk ba jib na, loolu war naa mën a nekk. Doomu jaaga ji mooy way waa di relever sa way baay, dara nekku ci, kenn du Yuusu maa jigéen Nduur, déglul fii.
Su fekkee ne saa boo amee li nga bëgg rek dem baay.
Ay ci di profité bu baax a baax di ko bégalee El Capo Events. Ay ca kooku deuxième partie bi moom war a seet si, na ngeen bàyyi xel ni bu baax a baax dinañ waxtaan waxtaan bu am solo man ak moom. Kooku doomu Pikine la, téyër bu mag bi, Wally wayal. Ay ci di ko bégalee sama fans yi, képp koo xamante ni yaa ngi safoo DJ Mame, bu waxtu bi jotee fii rek lay xewee.
Saa boo amee li nga bëgg rek dem baay.
May ànd ak yéen ci plateau bu yanj bi, émission bu bees sàq di seet si ma ak gan yi di ma ci gunge, may waxtaan ak ñoom ci démb ak tay.
Dem seeti keneen leneen. Bala
Loolu am na solo, déglul foofu.
Faramaare def ngeen li leen war. Soo defee li la war am li la war, soo deful li la war danga naan muus yekk yasar say. Sama ma yow sañal ko dëkkal ko mani teralal ma ko.
Boo déglee way wi da ngay kontaan.
Wanal ma ko mbëggeel.
Da ko aj ba si yàgg mu daal di koy aj.
Ni jigéen.
Way taamu naa ci boo téye micro di ko def.
Jigéen dafa mel ni.
Ay ca da ngay fas yéene foog ñi nga xamante ne ñoo lay déglu.
Mel ni géej.
Loolu am na solo te Ballago loolu nga def.
Te géej.
Nee naa leen Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar.
Lu dul gaal.
Nañu xàccandoo boo ko ndey ak baay, coow li bari na. Way sa wayu baay dara nekku ci.
Fee li la war.
Gëm naa ni di nga am li la war.
Li la war.
Ay ca déglul foofu.
Soo deful li la war danga naan nuus ni yàcc ni yas.
Bàkk ba jib na ba tey maa leen di bégal.
Jigéen.
Ay ca première partie bi nii rek laa koy defee ci Warkha TV. Ay ca fas yéene xaal El Capo Events waxtaan ak moom. Dina neex, dina yëngu.
Ma jël sa way wi.
DJ Mame.
Bilaay dellu ci di la way.
Ay ca loolu dara nekku ci Wally.
Ñi def nga li la war.
Yaa ak Sidi Diop yéen a bokk ndey ak baay.
Mooy baay.
Yaay mag mooy rak.
Jigéen day soxna booba.
Nee naa leen Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Wax ji bari na.
Abdallah Baar ma joor daak ay de du mari seen Ay bira Youssou Ndiaga Ndour.
Ay ca musique moo laaj lii, dara nekku ci. Déglul foofu. Ndeysaan. Bàkk ba jib na, Youssou Ndiaga Ndour. Ay ci mi ngi noonu, Wally Seck laa leen tegaloon. Yéen ñi nga xamante ni nii ah yéen a safoo Warkha TV, di ko bàyyi xel bu baax a baax, site internet bi nga xamante ni nii macha Allah, bu ma sàjjee réew mi yëngu, ngeen may bàyyi xel, di leen kontaanee, di ko bégal képp koo xamante ni fan su Wally Ballago Seck nga. Dëgg la, Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Coow li bari na, wax ji bari na, waaye damay faral di profité naan Wally Ballago Seck moom mooy magi ki nga xamante ni moo di Sidi Diop. Ñoo bokk ndey ak baay. Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Bu nu génnee liggéey ji, bu nu indee Sénégal lañ koy indi, duñu ko yóbbu Burkina Faso, duñu ko yóbbu Bénin, ah duñu ko yóbbu Maroc, Sénégal gi leen koy indi. Kon nanu tàppe xol yi, bokk ndey ak baay, ñu wàññi coow li, wàññi xeexante bi, alors wàññi yàqante bi. Bu nu si jugee nag, kan laay seeti? Doomu Géejawaay ji, kenn du moom, macha Allah, doomu Tiwaawan ji. Tey yow bu ma la seetsee, war naa laa mën a seet si ci musique bi nga xamante ni yow it da ngaa way sa wayu baay, dara nekku ci. Aca naa ko jox auditeurs yi, ñi nga xamante ni ñoo safoo Warkha TV, ñu déglu xool. Ay ca ñu dem.
DJ Mam.
Ay ca foo jëm? Déglul foofu.
Ni sàmm ko, sagal ko, dundal ko, moytul ko, ni jabar ni bégal.
Ay ca lii dara nekku ci. Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Ay ca Sidi Diop mooy way, déglul fii.
Dafa mel ni jigéen dafa meññ ni géej, te ni géej lu dul gaal du fa.
Ay ca xale boobu doomu Tiwaawan la. Barki démb ba ngay jóge Tiwaawan di ñëw Ndakaaru di def aar, yàggul. Déglul fii.
Te li nit ki di def na ko def, te mu fekk ni mën na ko def mu def.
Ay ci kii ma teg, El Capo Events xam na ko bu baax, mën naa seede ci moom ci lu bari, ñoo bokk Tiwaawan.
Di nga dem ba mu yàgg nga fàttali war xamatoo mënatoo.
Ay ci Sidi Diop mooy way, may wax, déglul foofu.
Yow bu ko baamu.
Way wi dafa mel ni vague ayo.
Bu ko teg muy feer.
Ay ca boo ko déggee sa xol day daal di féex.
Yow bu ko baamu.
Li ko waral fa mu teg way wi.
Te bu ko teg.
Bàkk ba jib na, maa leen di bégal. Ay ca déglul fii, ñu dem.
DJ Mam.
Dem nga dem, dem nga dem ba mu yàgg ngay bëgg a foo.
Ay ca Sidi Diop, boo bëggee ma kontaan da ngay ñëwaat foofu.
Dem nga dem, dem nga dem ba mu yàgg ngay bëgg a foo.
A nee naa la way sa wayu bàyyi dara nekku ci. Déglul fii.
Li la war sa wareef, li la war mooy nga dee.
Ay ci di profité bu baax a baax di ko bégalee laay VIP borom Italie.
Diggante boo
Bokkum day Sidi ayo, wuyul fii.
Li la war.
Ay ci di ko bégalee Elage, kooku tey moo mën a reset si El Capo, tailleur bu mag bi. Ay ci mi ngi noonu, noonu xekk lay demee. Ne woon naa leen lu munta ñàkk faa mu am, foog ma bégal leen bala may ñëw ci deuxième partie bi. Ah, première partie baa ngi noonu, dañ leen di bégal yéen ñi nga xamante ne nii yéen ay internautes yi bëgg Warkha TV. Lu munta ñàkk faa mu am, nii rek laa koy defee, bégal leen ci musique, ngeen daal di koy déglu di enjoy ci émission bi nga xamante ni nii maa koy def te du seet si ma plateau bu yanji boobu. Ay ci merci beaucoup. Léegi dañuy dem ñëw fa seeni jublu ci deuxième partie bi ak El Capo. Yàgg na. Ok mbokk yi, mi ngi noonu. Ah, amaat mbégte bu baax a baax delluwaat ci plateau bi, ànd ceeg El Capo Events, ñu naan ko El Hadj Seyer, doomu Pikine boobu, nit ku Yàlla baaxal, nit koo xamante ne nii bon macha Allah, damay am mbégte di ko invité ci sama plateau bi ndax nit ko Yàlla baaxal la, parce que mbir yi bi ma taxawee seeti naa ko, mu digal ma ci ay kàddu yu rafet, kenn du moom ci man, tailleur bu mag bi. Am nañu mbégte tamit mu seet si ma ci Warkha TV. El Capo, maa ngi lay nuyu.
DJ Maam, maa ngi lay fay.
Ah, defe naa seet si nga ma ci émission bu mag bi de ah.
Waaw, seet si naa la ci Warkha TV.
Waaw, léegi Waaw, dina ma neex trop nga daal di nuyu ñi nga xamante ne nii ñoo di internet yi bu baax a baax, après ñu jublu ci laaj yi.
Macha Allah. Salaamaaleykum waa Warkha TV, maa ngi nuyu waa diaspora bi, nuyu waa Sénégal, nuyu ñëpp ñi nga xam ñi ngi seetaan Warkha TV chaque jour que jëfee ñëw si émission seet si ma, te parce que DJ Mame moom fi invité. Mu nekk sama petit frère boo xam ne ku gëm boppam la, moo tax ma ñëw fi.
Voilà, mu nekk sa petit frère bu gëm boppam. Waa loolu am na, ñu bokk suñu Tiwaawan, maag yow ngay suma frère bu am jom, di nit koo xamante ne nii kenn dootu la présenté askanu Sénégal, rawatina Pikine gi nga xamante ni ñoo ko bokk. El Capo, tey su ma bëggoon a xam jëmm ji moom mooy kan ak fu El Capo bi jógee, lan nga may wax?
Waaw, loolu de boo ko ba ma ko laajee dinaa si sawar pour tontu la. El Capo Events. El Capo Events, benn jeune la bu jóge bu nekkoon Tivaouane, tudd El Hadj Ba. Badara Ba di papaam, Yacine Diagne di yaayam. Mais mu ñëw Dakar fii di liggéey tailleur. Mais nag dafa mës a gëm ay séminaire, ay dîner gala, ay soirée yoo xam ne da koy bëgg a organiser saa su nekk.
Heureusement Yàlla mi dara tawul, moo fekk fii benn Mor Sarr muy def benn dîner gala Oze Events. Heureusement Oze Events bi demul. Ma demal sama yooni bopp.
Waaw, avant ñuy ñëw ci dîner de gala yi, donc dama dégg nga ni Tiwaawan nga nekkoon. Bi nga nekkee Tiwaawan, après nga daal di jóge Tiwaawan ñëw fii ci Ndakaaru Njaay. Est-ce que mënoon naa xam ban année nga ñëw fii ci Dakar?
Dakar maa ngi fi ñëw 1997. Laa fi ñëw Dakar. Di ñëwee fii Pikine.
1997 nga ñëw Dakar di ñëwee Pikine. Ba tey téye métier tailleur boobu nga ma wax ni moom rek nga doon def, defaatoo fi benn métier?
Non, tailleur rek laa fi doon def.
Tailleur rek nga mës a suivre.
Kese moom laa amoon, tailleur laa gëm, jeex na.
Kon léegi tailleur bi, lan moo indi El Capo Events? Tailleur bi ak El Capo Events, defe naa ne am na différence, mais lan moo indi El Capo Events?
Waaw, mais El Capo Events, xam nga foo mënti nekk di nga am ay xarit, di nga am ñooy àndal. Te ñoom buñ jàppee si dara, di nga si nekk ak ñoom pour jàppale leen si loolu ñu nekk. Te boo si sentiree sa bopp, Olof Njaay nee na lu nit jàng, ñaan na Yàlla bu demee ba si kanam gérer ko boppam. Yàlla def na ni dama gis gars yi di def dîner gala ay sumb gaynde, ma xam ne lii war naa ko mën a def. Ma commencé ko di ko def. Yàlla di ma si suturaal nag, macha Allah.
Parce que damay gis events yi dañuy bari, events di events di events. Yow nag nga bàyyi ci lépp fële côté bële, daal di jël El Capo Events, fas yéene suivre ci El Capo Events bi, fas yéene ci dund, maanaam ci benn xew-xewu jamono, actualité boo xamante ni daal day xew ci jamono, maanaam lu ci mel ni luy fësal culture. Tey kon El Capo Events bi tey bu fekkee ni ñëw na ci yow, ba mu ñëwee lan nga ci investir wu?
Waaw, El Capo Events bi ma koy def 2018 laa njëkk a nekk si laa si njëkk a defee événement fii ci Théâtre de Verdure, dîner gala. 2018 bi ma ko defee, Yàlla suturaal na ma si, parce que 2018 boobu laa ko commencé defal sama yoonu bopp. Nekk si. Mais nag Olof Njaay nee na nit lu muy wuti, par force yoon bi am ay xat-xat. Mais boo ko gëmee. Parce que sama papa waxoon na ma ne ma ku osé wul doo ko def. Maa ngi koy gërëm nag bu baax. Te Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba si kanam.
Allahuma amin. Foofu nga dugg sax laa bëggoon dugg, parce que El Capo Events bi, defe naa ne yow commencé woon nga teg ay projet, teg nga ay projet yu mag a mag a mag mag, def nga fi ay dîner de gala bu dul benn, bu dul ñaar, bu dul ñett. Mais sa dîner de gala yi dama ci foroon ci weewu bëy. Premier dîner de gala bi dafa amoon jafe-jafe, dafa amoon ay tolof tolof yu bari yu la ci dal. Loolu est-ce que mën nga ciy ñëw?
Si DJ, laaj nga ma lu garaaw.
Waaw, est-ce que mën nga ciy ñëw? Dama bëgg nga ñëw ci, parce que nee naa la man maay régler problème yi te lépp fii lay reeree. Yaa ma seet si, foog nga waxtaanee ko.
Waaw, métti woon na nag. Première année bi métti na trop. Mais Olof Njaay nee na fecc liir bu neexee, Day jaatee ci mbagg ji.
day jaatee ci mbagg ya. Mais dan ma wax am na lu ci xew te dama bëgg nga leeral ko. Fii lay xewee ci Warkha TV, fii la lépp di leeree. Waaw, dama bëgg ñu leeral lan moo xewoon ci sa première édition.
Naa la ko leeral. Daa la ko leeral.
Ay ca yow rek la ñuy déglu.
Waaw, première édition bi jëloon naa benn musicien boo xam moo ko waroon tëgg. Dem nañ ba si jour bi nag, ay 3 heures mu ne ma mënatul ñëw.
Ci jour événement bi?
Ci jour événement bi.
Musicien boobu, est-ce que mën nañ ko xam kan la? Dañ koy leeral rek, parce que xam nga, gis nga El Capo, nee naa la da nga ma seet si ci sama plateau bu yanj bi fii ci Warkha TV. Nee naa la lépp lu leen demoon tey man maa koy leeral, ah problème bi man maa koy régler. Donc dañu koy waxtaanee, parce que defe naa ni première édition bi jàll na, am na yeneen ak yeneen yu ci am. Mais kan nga jëloon ci artiste mu war la jouer première édition bi, ñu dem ba ci jour ba ay 3 heures mu woo la ni mënatul ñëw? Loolu ban artiste la? Te et puis sax est-ce que artiste dina def loolu?
Waaw, xam naa ni foogu woon ni Pikine bu fi bëggee ñëw pour tëgg seeg yooyu da ngay metti si moom. Xam naa ni ba pare première édition la boo xam ne xamuguma woon yoon bi. Moom tamit xam naa ni mu ama am tuuti erreur bu mu nekk jàpp fekk voyagé woon na, nee na si li ma wax daal dafa voyagé woon. Jurbel la dem.
Non mais attends, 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 programme mu jàmbur nan nga koy jëlee? Mënuma comprendre nga jël programme mu jàmbur ba nga xamante ni desul lu dul jouer rek moo ci des, parce que yow nee nga ci jour bi nga ko woo mu ni la actuellement mënatul ñëw. Nan nga mën a jëlee programme mu jàmbur? Man loolooy sama problème, leeralal mu leer.
Waaw, loolu tax ma ne la.
Waaw.
Comme que dafa dem Jurbel, dafa dem Jurbel. Woo ma na ma maa ngi Jurbel, ma ne ko ah, yaa ngi Jurbel, mu ne ah, mu ne ma ah, du ma mën a ñëw.
Du ma mën a ñëw.
Waaw, ma ne ko parce que erreur bi ci am mooy doon contrat. Parce que boobu xamuguma yoon bi. Mais nag Yàlla mi dara teewul, ngay def programme, sa papa jóge ba Tivaouane ñëw. Ay 2 heures, 3 heures nga yëg loolu. Mu ne la day am. Parce que du doom jo du nekkoo doom ju ma sonal.
Nekkoo doom ju ma sonal. D'accord.
Day am. Ay 5 heures laa woo Jibi Sarr.
5 heures.
5 heures laa ko woo. Ma expliqué ko ne ko musicien bi nee mënatul ñëw. Mu ne ma man dinaa ñëw.
Jibi Sarr ne la man dinaa ñëw. Dañuy taxaw foofu avant ngay woo Jibi Sarr, mais li ma xaw a jaaxal mooy waykat boobu ba tey waxoo ma tur bi. El Capo, dama bëgg nga wax ma turu waykat bi nga xamante ni nii moom nga jëloon ngeen mu war la liggéeyal, mu dem ba ca jour ba ni la mënatul ñëw. Xanaa moom daf la xeeb wala donc.
Mën naa jàpp ni
da nga xaw a kii tuuti ci ay bëtam.
Mën naa jàpp ni du xeeb, dafa xamul rek. Mais waykat boobu sama frère la. Bu ma ko tuddee, bu ma ko tudd tamit sama frère la ba tey du jeex. Parce que ren def naa diine gala te ñëw na te macha Allah. Waykat bi pëj laay. Sama frère la, moom moo ko defoon te xam na ni heure la te Yàlla buy def dara foog mu indil la benn tolof tolof.
Waaw.
Mais nag.
Petit Laay, Petit Laay, dama koy dégg, dama koy dégg waykat boobu.
Maa ngi koy nuyu passage.
Waaw, xam naa ni erreur la, xam nga, parce que boo xoolee ñaar ñu bokk teen ñooy laxasoo ay goj, erreur la te olof day faral di wax naan bala ngaa xam xamadi xaw laa rey. Waaye nag ko am ñaanu waajur defe naa ni doo torox, te borom day ju liggéey moom je crois que ni da nga koy yéene jàmm, ndax boo ko yéenewul jàmm it day dem. Te defe naa ni sa événement yooyu teew nañ ci budul benn budul ñaar, say waajur di la gërëm. Après kon nan nga def ba premier bi ak nan nga ci génnee? Ñëwal foofu premier bi.
Waaw, première bi après dem naa sonorisation bi mu waroon am mu metti. Waa ji bàyyi moom tamit ci jour bi. Ne ma mënutuma laa woyal, mënutuma laa ñëw.
Même kii sonoriser événement bi tamit noonu la la def.
Loolu laa ci am. Mais nag sant Yàlla.
Kon yow sa premier boobu li ci daj doo ko wax kenn.
Ba pare autorité yi ñëpp boycotté la.
Même autorité yi.
Waaw.
Yi nekk ci gox bi.
Yi nekk ci gox bi.
Ku ci mel ni kan ak kan?
Ku ci mel ni monsieur le maire Amadou Diarra. À part Maguette Dia, Maguette Dia daal.
Amadou Diarra daf la boycotté woon.
Amadou Diarra ñëw.
Premier bi daf la boycotté.
Édition bi ñëwul.
Xanaa da ngeen xuloo?
Non, pas tellement sax.
Moom moo la boycotté noonu rek.
Mais dama jàppoon ni man ma nekk benn jeune nekk biir Pikine. Di liggéey di jàppale artisanat yi. Parce que bu ma demee seeti uude bi, wala ma dem seeti tailleur bi, ñëw filmer place am, jénne ko. Jël dugal ko ci site internet yi. Jógewaat ci loolu jour boobu ñoom ñu défilé wane seeni liggéey. Yaakaar naa ne autorité waruma seetaan.
Waaw, mais te taxawal, dañuy taxaw foofu ndax Amadou Diarra mi ngi tudd kooku, defe naa ni fii ci banlieue bi ku fi xewlee dugal na ci loxoom. Xanaa yow da nga ko seetiwul woon wala da ngaa yóbbante ci moom?
Non. Amadou Diarra doo yóbbante si moom. Da ngay def sa lettre. Parrain. Jox ko ko. Waaw, parce que deuxième année bi ñëw na.
Waaw, mais première année bi moom moo la boycotté ak kan?
Première année bi Lamine Gueye ñëw na.
Première année bi.
Moom yónnee na ay ndawam.
Lamine Gueye.
Lamine Gueye. RV. Yónnee na ay ndawam.
D'accord.
Mais nag Amadou Diarra ñëwu woon.
Mais ñoom ñaar ñëpp yëgaloon nga leen ko.
Ñoom ñaar ñëpp yóbbul naa leen.
Est-ce que nekkuloon problème comme li nga ko yëgal ñoom ñaar ñëpp? Est-ce que ñoom ñaar mën nañu bokk benn événement, teewandoo ci benn cérémonie buñ leen yëgal ñoom ñaar? Est-ce que tey fi ñu toll ci politique, est-ce que ñoom ñaar mën nañu wuyu sundoo benn doomu aadama bu leen woo? Est-ce que loolu mën na nekk?
Fekke naa loolu.
Ah, kon donc Amadou Diarra moo ñëwul woon rek.
Fekke naa loolu. Fekk naa leen ñoom ñaar ci événement. Fekk fa ministre kii Macky Sall faloon te dëkk fii. Ci wetu armée yi.
Waaw.
Kii Ndong.
Pape Gorgui Ndong.
Pape Gorgui Ndong. Yooyu yëpp fekk naa leen fa.
D'accord.
Parce que diine gala la woon, ñoom tamit ñu ñëwoon ci loolu.
Waaw, après fi ñuy ñëw mooy après mu demee noonu, bref bi mu demee noonu, par la suite nga dem contacter Djibi Sarr, ngeen lijjanti ay waykat ci diggante bi. Ah, après bi Djibi Sarr ñëwee, nan nga def ba amaat sono?
Waaw, bi Djibi Sarr ñëwee, après dañoo dem côté Ravin. Foofu lañ ñu tegtal. Ñu dem foofu, ñu gis waa ji. Parce que ki ñu njëkkoon am 70 000 la ñu waxoon.
Ndeysaan.
Heureusement ñu dem si kooku, mën nañu nañ ko jox 55 000.
Mu ñëw.
Kon mbirum Yàlla mi ngi ñëw.
Foofu lañ commencé sentir ni bis bi mi ngi gën a mi ngi defarwaat.
Après bis bi defaruwaat ñëw bi par matériel bi ñëwee, Djiby Sarr après moo mujj jouer soirée boobu.
Waaw. Djiby Sarr joué ko.
Ci loxoom la mujj.
Ci loxoom la mujj.
D'accord.
Papa Laay.
Ndeysaan, Papa Laay Ñang.
Papa Laay joué deuxième partie bi.
Ndeysaan.
Djiby Sarr commencé ko. Papa Laay eggali ko.
Ndeysaan.
Parce que Djiby jour boobu mu ngi waroon yóbbu papaam Saint-Louis.
Sama xarit la. Mais lépp la bàyyi.
Lépp la bàyyi, ñëw jàpp si bis bi.
Ndeysaan, barki démb la fi jógee, ku baax la. Djiby.
Kooku yàlla na ko Yàlla fay xolam.
Allahumma amiin, yàlla na ko Yàlla fay xolam. Après bi ñu jógee foofu, nga def première édition mu jàll, après nga def deuxième édition mu jàll. Defe naa def nga deuxième édition.
Def naa deuxième édition.
Kan moo ko way en même temps?
Djiby Sarr a ko wayaat.
Da ngaa delloo buum ca mboy mboy ga.
Waaw, dama dem seetiwaat ko.
Waaw, nit ku baax nga.
Wax ko ko ne ko nag la ma dem def ñëwaat na. Te daaw maa ngi ko def le 27 décembre 2019. Bi ma ko ren ma def ko le 26 décembre 2020. Te macha Allah, Yàlla nga ma siy suturaal.
Yàlla mi ngi la ci suturaal. Kon donc jóge nga ci deuxième bi ba def troisième édition bi. Kon troisième édition bi passé na, léegi quatrième bi fan nañu jëm?
Ah.
Parce que El Hadj tamit, defe naa ni yow sa événement yooyu man maa koy présenté, mais dañu gis benn bi, ñaar ba ñetteel bi yëpp da nga ko def benn bërëb muy théâtre de verdure. Te nag tur bi àgg na fu jëmm ji àggul. El Capo Events la ñu wax, di ndaanaanu tailleur yi, ah, di ñawkatu ñawkat yi, macha Allah, doomu Tiwaawan waaye doomu Pikine, sañ naa koo wax. Kon donc saa borom bu defee loolu yëpp ci yow, kon war nañ la mën a xaar incha Allah quatrième édition bi, pourquoi pas théâtre fii nuñ koy waxateeti, pas grand théâtre, pourquoi pas Sorano, pourquoi pas bu nu demul Sorano ñu ñëw laal Batora.
Waaw, bëgg naa loolu.
El Capo.
Incha Allah. Bëgg naa loolu. Bëgg naa ko def Batora ci kaw. Incha Allah. Parce que Olof Njaay nee na fecc liir bu neexee ndey jaay jàpp ci mbagg ya. Te mbooloo mooy doole. Te incha Allah Batora laa ko bëgg a def.
Ci kàttanu Yàlla.
Ci kàttanu suñu borom.
Batora nga ko bëgg a def incha Allah ci kàttanu Yàlla suñu borom. Waaye dañuy ñëwaat ci troisième question bi. Xam naa ne am na solo ndax olof day faral di wax naan wax sa mbaax waaye du wàññi sa mbaax dara, mbaax alalu Yàlla la, xarit ba la koy jox. Ñu gis ni depuis ba ñu mbas bi ganesee ba tey, macha Allah, toogoo benn yoon. Gis nañ la nga def ay maxi yu bare bare bare, macha Allah, maxi yu dul jeex, boole kook ay produits, ay saabu, ay eau de javel. Maxi bi nga ko defee, ma ñëw sa kër ni la El Capo, maxi da nga koy jaay wala nga ne ma déedéet, dama koy maye. Léegi loolu lan nga ci jublu woon?
Waaw, parce que dama am ay frère. Tey autorité bi Amadou, monsieur le maire Amadou Diarra. Yoon la. Tey ñu ñëw jàppale ko. Tey madame Sougou ci hôpital bi.
Madame Sougou.
Yoon la ñu dem yóbbu fa gel yi jàppale ko. Docteur Thiam, même chose. Parce que suñuy rakk ñoo fa nekk, suñuy frère ñoo fay liggéey, suñuy papa ak suñuy yaay la ñuy faj foofu. Kon nag si li may xam, si li may liggéey, si loolu laa leen mën a jàppale. Ci wecc bi may am as néew, si laa war a mën a jëlee di leen jox.
Kon max yi daal, su ma la déggul, bi nga ko defaree mu bari mu néew, da nga ko séddale Amadou Diarra, nga ko séddale ak ki nga xamante ni nii moom moo di poste de santé madame Sougou, ñoom nga ko séddale.
Waaw, max yi yóbbu nañ ko ci monsieur le maire Amadou Diarra. Gel yi moom lañ yóbboon ci madame Sougou. Waaw. Hôpital bi, dispensaire bi nekk tali bu mag tamit, yóbbu nañ fa gel jox leen. Macha Allah.
Noonu nga ko doxalee.
Waaw, parce que suñuy doom ak suñuy frère ñoo fay fajoo. Kon yoon la ñu jàpp ci liggéey bi.
Yoon la ñu jàpp ci liggéey bi. Ba tey bu leen fàtte ni maa ngi dalal fii ci sama plateau El Capo Events, kenn dootu ko présenté askanu Sénégal, di nit ku Yàlla baaxal, di téyeeru téyeer yi, ndaanaanu ndaanaan yi, di nit koo xamante ni ku ko naw laa ci liggéeyam, am na jom, am na fulla, teel a xëy guddee wàcc. Mais El Capo, dama foraat ci wiwu bëy ni yow da nga bëgg jeunesse bi. Yow lépp looy def rek da ngay jiital jeunesse bi. Képp koo xamante ni tey daf lay seet si muy autorité, li nga koy njëkk a wax ci say kàddu mooy: man dama am samay rak, dama nekk ak sumay mag, dama bëgg ku leen jàppale. Loolu dama ko for ci wéewu bëy. Loolu lan la ci yow loolu noonu?
Waaw, loolu boo gisee ma koy def chaque jour que jëfee, parce que bu ma xamee kenn, ni may demee di defee demande de sponsor ci société yi, noonu laay demee tamit ci société yi di leen wax ne am na ay jeunes yi nekk suñu ko ñoo xam liggéeyuñu, te dama bëgg ñu jàppale leen ñoom ñu liggéey. Parce que Man dan ma jàppale ba ma egg si ba fii, parce que xale laa woon. May dem di liggéey, ñi may jàppale di ma tette ba Yàlla eggal ma fi ma egg. Kon nag yoon la ma delloowaat jeunes yi njukkal.
Nga delloowaat boobu ca mboy mboy ga.
Waaw, jàppale xale yi. Tey jii Yàllaa ñuy jàppale di ñu suturaal. Bëgg nañ yor ay cek-cek. Bëgg nañ yor ay yenn cabine yu ndaw ci koñ bi di ci liggéey, xale yi di ci jaay café wala di liggéey. Bëgg nañ képp ku ñu mën a jàppale tamit ci yenn usines yi wala dara, xale yi dem fa liggéey. Man daal loolu moo ma intéressé, parce que Pikine Nord moo ma intéressé.
Pikine Nord moo la ñor, loolu daal mooy sa objectif ci xale yi. Waaye daanaka feccum liir bu neexee nday jaa jàpp ca mbagg ya. Man it bëgg naa tamit nga jàppale ma, ndax sama émission bi soxla naa ci ay sponsor, ndax nitu nit ñi nga, te defe naa ni tey fii nga ñëw kenn dootu la ko présenté, sa kër la. Kon ni nga leen di jàppalee tamit bëgg naa nga jàppalee ma ko man mii nga xamante ni nag sama émission bi soxla naa ci ay sponsor yu bare bare, ndax seet si ma la, danga may seet si ñu waxtaanee actualité, waxtaanee démb, waxtaanee tey, te xam naa ne loolu su ma ko tegee sa loxo di nga ko def.
Waaw, incha allah, parce que fépp fu ma doon dem di def demande de sponsor, dinaa fa demaat pour ñu ñëw jàpp si Warkha TV.
Jàpp ci émission bi.
Jàpp si émission bi.
Am na solo.
Seet si ma, ñëw jàpp si biir Warkha TV bi mu gën a dox. Mi ngi dox, ñu ngi sant Yàlla, wax dëgg Yàlla. Mais Yàlla na ko Yàlla gën a fuulal ba si kaw.
Allahumma amin.
Parce que loolu laa ci bëgg.
Allahumma amin. Alors mbas bi nan la la def?
Waaw.
Mbas bi depuis bi mu ñu gën a see ba tey, yéen tailleur yi nan la leen def? Parce que metti na nag, ku njëkk a yuuxu rek da ngaa ragal, mais metti na torop.
Waaw, mbas bi metti na trop. Parce que boo dem liggéey journée, di amee 15 000, 20 000, 50 000. Instant bi moom Amatuñ ko tailleur yi.
Amatu leen ko yéen tailleur yi. Sonn ngeen.
Gars yi dañoo ragal a yuuxu rek. Mais tailleur yi sonn nañ de.
Metti na torop seen côté.
Ku di laajal waa FENAF. FENAF xam nañ ci dara bu baax, metti na trop. Mais nag sant Yàlla.
Kon léegi lan ngay wax état?
Ah, mu dolli gestu rek, parce que am na, dégg naa am na ay financement yu commencé daw ci artisanat yi. Mu gën ko yëngal rek, jox gars yi, parce que am na ñu jot a am ay 150 000 nag yu mu commencé joxe ci artisanat yi, mais nag du ñëpp ñoo amagul nag. Am na ñoo xam ne amaguñu. Nañuy nan xoolaat, nañ yëngal affaire yi, xool gars yëpp. Waaw, loolu daal bëgg naa ko daal trop.
Nanu yëngal affaire yi, xool gars yi. Ay ca émission baa ngi noonu tey, ki ma seet si woon kenn dootu ko présenté askanu Sénégal, di El Capo, ah, El Hadj Tailleur doomu Pikine, nit ko Yàlla baaxal. Defe naa ni li ñu mayoon ci waxtu daanaka jeex na, ñi ngi egg ci càppaandaw gi. Léegi El Hadj, dañ lay bàyyi nga tàggatoo, kàddu gu mujj.
Waaw, kàddu gu mujj gi nag foog ma xaw a lii, ngeen baal ma nag, dinaa jot a wax ay yenn gars yi jàpp si man ah.
Voilà. Ñëwal, ñëwal, fii la war mooy Warkha TV, dañ la koy may.
Warkha TV. Sama yaay, maa ngi koy gërëm di ko sant. Sama papa, maa ngi koy gërëm di ko sant. Samay doomu baay ak samay doomu ndey, maa ngi leen di gërëm di leen sant bu baax a baax a baax a baax. Bu ma limee nag xaju fi. Wax dëgg Yàlla xaju fi. Mais nag maa ngi leen di gërëm di leen sant. Maa ngi gërëm nag sama jigéen ñu baax yi.
Ñi jàpp ci combat
bi. Jàpp ci combat yi. Ku mel ni Kiki te dëkk Ngor. Maa ngi koy gërëm di ko sant bu baax a baax a baax. Ndax ñaari cag-cag yee nekk fee.
Moo ko def.
Moom moo ko jënd jox ma ko na ma liggéeyal.
Waaw, yow da ngaa baax.
Maa ngi koy gërëm bu baax. Ñaareel bi waa Mboro, bàyyiwuma leen. Waa Thiès. Waaw, bàyyiwuma leen. Madame Thiam, maa ngi lay gërëm. Monsieur Thiam, borom usine Metz. Maa ngi lay gërëm di la sant. Linda. Ngeen jéggal ma nag, ngeen waa gars yi.
Waaw, garaaw, may nañ la ko.
Voilà, mais maa ngi gërëm ñëpp daal. Diaspora bi tamit, ñi nekk Europe, ay Kara. Nekk France. Zo France. Maa ngi leen di gërëm di leen sant. Gis naa ni ngeen di jàppee chaque jour samay combat. Yal na leen Yàlla fay. Àdduna bi daal ñëpp lay gërëm, maa ngi leen di sant bu leen baax bu baax a baax, parce que bugguma lim di juum.
Maodo
Di tëb. Maodo Niang, yow moom chapeau laa lay wax. Jibi Sarr, yàlla na Yàlla fay. Amadou Petit, bëri na daal. Warkha TV ci kaw ci kanam. Yal na leen Yàlla jàppale bu baax ba li ngeen bëgg yéen a ko xam. Ok.
Ba li ngeen bëgg yéen a ko xam. Merci beaucoup ki ñu dalaloon di El Hadj Seyra El Capo Events. Ba tey mi ngi noonu di nit ko Yàlla baaxal, moo ma seet si woon ci fii ci sama émission bi di Warkha TV, émission bu bees bi, émission bu mag bi, émission Capo bu mag bi, doomu Pikine bi di Mama seet si ma. El Capo tey moo ma seet si woon, ma koy gërëm di ko sant, di sant ñëpp, di am contentement ci ñëpp, ci am mbégte ci ñëpp, di ñaanal ñëpp Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, làq ñu fa làqaagul, may ñu wér wér le, mucc, xéewal, kàttan ak man-man. Ay ca, merci beaucoup à toutes et à tous, merci beaucoup à tout le monde. Cant ak ngërëm ñel na leen.
Seet si ma, gis naa ni xel mooy xalaat li jox xol mu du moom ñoo maawo. Le cœur a ses raisons, que la raison.